Duñu rangé wu.
Nee nañ na wax dëgg Yàlla moom xalaatu mukk président Macky Sall naan ko fii mu naan fee. Loolu nee na xalaatu ko.
Secrétaire d'État la.
Moïse dafa yaru.
Yaruwul xam.
Ah.
Yaruwul.
Waaw, dafa yaru. Thérèse Faye, Thérèse Faye day ah.
Acca Alioune, Barthélémy Dias, candidat Yewwi Askan Wi, noo ko gisee ak noo ko jàngatee?
Ah ben, xam ki investir moom, ñaar rek moo mën a am. Ki ñu la investir loo ci doole te mënoo ci dara. Te am na. Ak ñi fi ñu déggoo pour investir kooku. Yeewu askan, Yewwi Askan Wi, il faut que ñu reconnaître leen. Biñ lay def face au pouvoir, maanaam di xeex, di yëkkati, di dóor contre Macky, di dóor ay xel, kenn contre woon Barthélemy. Maanaam combat rek face au régime de Macky Sall. Ñi ànd ak Khalifa, kenn gënu cee siiw, kenn gënu cee déterminant, kenn gënu cee agressif, kenn gënu cee visible Barthélemy. Politique nag, ki la nangoo taxawal ci naaj wi, bu wuutee taxaw ci ker gi jote, war nga koo amal reconnaissance.
Soxam dugg na kaso di.
Ci waaw, mais du ci yoonu Taxawu Sénégal. Soxum.
Waaw.
Musta Taxawu Sénégal.
Déedéet.
Musta bokk.
Sénégal, waaye taxaw na Khalifa.
Loolu waaw, loolu tax ma ne ci wàllu maanaam combat wu Yeewu Askan Wi. Xam nga bokkul Yeewu Askan Wi. Yeewu Askan Wi waa Khalifa la ak non waa Khalifa. Mais ñoo bokk benn tronc commun, mooy contre le régime. Adversaire du régime de Macky Sall. Soxum du adversaire du régime Macky Sall parce que mu nga bokk ci AFP. Donc suivez mon raisonnement. Ci waa Yeewu, kenn gënu ci fës taxawu Barthélémy Dias contre le régime de Macky, adversité contre Macky, kenn. Donc bu ñu demee ba taxaw.